Bismillah, barke borom Touba. Deuxième épisode kon wane toj-toj yi nekk ci téere wahaabi yi, rawatina Muhammad ibn Abdul Wahab. Wan ko Alpha ba xam dina ci indi ay lay moog imaamu Gambien bi. Tey maa ngi ci seen téere bu ñuy wax Adurar Asaniya fi Ajubati Najdiya. Boo ca demee ci volume 1 bi, page 146, Muhammad ibn Abdul Wahab dafa saxalal yéefar yi ak bokkaalekat yi ne ñoom dañoo xamoon Yàlla ba pare ragal Yàlla ba pare yaakaar Yàlla, lépp rek ngir bëgg a def jullit ñi ay bokkaalekat ngir mën a xeex ak ñoom. Kon ñu dem xool loolu. Ida arafa al muminu, aji gëm ji bu xamee ne anna haulaay lazina qaatalahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñooña noona yonent bi doon xeexal te mooy yéefar yi, wa kaffarahum, mu takfir leen, def leen ay yéefar, ñoom day yaarifuuna laaha, xamoon nañ Yàlla. Allahu akbar. Maanaam Muhammad ibn Abdul Wahab nee na yéefar yi nga xam ne ak bokkaalekat yi yonent bi doon xeexal di leen def ay yéefar, ñoom xamoon nañ Yàlla. Yemu ci de, wa yaqaafuunahu, ñoom ragaloon nañ Yàlla. Laa ilaha illallah. Maanaam ñoom Abu Lahab ak ñoom Abu Jahlin, ñoom ragaloon nañ Yàlla. Yemu ci de, wa yarjuunahu, te yaakaaroon nañ Yàlla suñ borom. Luy problème bi? Wa innama daxaw haulaai lil qurbi wa shafaati, ñoom de dañ doon jaamu seen xërëm yi, di woo seen xërëm yi ngir sàkkoo jege Yàlla ak sàkk ku leen ramm kese. Wa saara haada kufran billahi, loolaa mujj nekk ak kéefër. Dégg nga, maa maarifatihim bi ma zakarna, ànd ak li ñuy xam lépp liñ tuddoon fii, mooy ñoom xamoon nañ Yàlla, ragaloon nañ Yàlla, yaakaaroon nañ Yàlla, teewu leen a nekk ay yéefar parce que dañ doon wut intermédiaire di sàkk ku leen ramm ak di sàkkoo jege Yàlla di ko jaare feneen. Xam nga lii du dëgg, ndax ñooñu daawuñu wax laa ilaha illallah. Léegi wax leen ma ci yéefar yi Màkka yeeg ñi yónnent bi doon xeexal, kan moo ma sa wax laa ilaha illallah? Léegi nag dama leen indil waxi yónnent bi, xool ndax da ngeen di weddi yónnent bi saxal waxi bandi bi, wala da ngeen di saxal waxi yónnent bi, xam ne kii ay toj-toj la wax, daa bëggoon a def jullit ñi ay yéefar tax mu leen comparé ak yéefar yi Màkka yi. Maa ngi dem ci xadis yi, xool la fa yónnent bi wax. Bu ngeen demee ci Saxiixul Jaami bu Albani, seen téere sëriñ yi laa leen yóbbu, ci page 1083, ci xadis 1318, yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man shahida, képp ku seede ne an laa ilaha illallahu daxalal jannata, ku seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, yow da ngay dugg àjjana. Saxiix, seen sëriñ a ko wax. Léegi yëfari Màkka yi, est-ce que dañ doon wax laa ilaha illallah? Te yonent bi moom boo waxee laa ilaha illallah pare na ak yow. Man xaala laa ilaha illallah saadixan daxalal jannata, li mu ko wax du jeex. Léegi seen waa ji ne ñoom xamoon nañ Yàlla, ragaloon nañ Yàlla, yaakaaroon nañ Yàlla, teewu leen a nekk ay yéefar. Léegi ñoom ñooñu xamoon Yàlla, fan lañ mas a waxee ne amul benn buur bu dul Yàlla? Ku xam Yàlla kay loolu ngay wax, day meew rek. Léegi mu yóbbuwaat leen ci beneen xadis buy wax ci wàllu sàkkum ramm, ñaan yónnent bi laa la wax de, ci saxiixu Muslim. Boo demee ci saxiixu Muslim kon xadis 489, ñu jëlee ci Rabiatu bnu Kaabin al Aslami, qaala, mu ne kuntu abitu ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, damaa fanaan ak yónnent bi, maanaam daf ko doon bëkk néegu li ngeen di bañ. Fa ataytuhu bi wuduihi wa xaajatihi, ma indil ko ndoxum njàppam, di ko doxal ay service am. Fa qaala li, yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma sal, ñaanal sa soxla. Allahu akbar. Fa qultu, ma ne ko asalu ko, maa ngi lay ñaan yow yónnent bi, ñaanut Yàlla de. Lii ne ngeen ko def bokkaale kan nga, yónnent bi lañ ko defal te waxu ci dara, koy sunna la, yéen sunna ngeen di wax ne maanaam shirk la. Asalu ko, maa ngi lay ñaan yow yónnent bi, lan muraafaxataka fil jannati, dëkkaaleeg yow ajjana. Léegi lii lay léegi ma ngi ci saxiixu Muslim, hadis baa ngi nii 489. Léegi seen waa ji nee na sàkkum ramm ci boppam moo def ñee ay yéefar. Léegi saxaaba bi def na ko ci kanamu yónnent bi, yónnent bi waxu ko yéefar nga. Yónnent bi ngeen di weddi wala ngeen weddi Muhammad ibn Abdul Wahab rek? Xaala, yónnent bi ne ko aw xayra zalika, wala leneen, maanaam bu la neexee ñaanal leneen tamit. Xultu, ma ne ko huwa zaaka, loolu laa bëgg, dëkkaaleeg yow àjjana. Xaala, mu ne ma fa a'inni ala nafsika bi kasrati sujjóot yi, dimbale ma ci sa bopp di sujjóot lu bëri. Waaye li ma ci intéressé mooy moom yónnent bi la ñaan, te lii seen waa ji ku ko def ab yéefar la lay jàppe. Léegi nag maa leen ciy xaar ba xam lii ab toj-toj la yónnent bi wax ne ku seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, yow àjjana nga jëm. Moom mu ne yéefar yi Màkka yi xamoon nañ Yàlla, ragaloon nañ ko, yaakaaroon nañ ko, te teewu leen a nekk yéefar parce que dañ doon wut ay intermédiaire. Léegi intermédiaire a ngi nii, kii moo ne yónnent bi maa ngi lay ñaan dëkk ak yow àjjana. Maa ngi leen di xaar ci loolu ci toj-toju Muhammad ibn Abdul Wahab yi, deuxième partie. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Yaquluuna bi afwaahihim ma laysa fi qulubihim.
Dañuy wax li nga xam ne ci seen làmmiñ yi képp képp la yam, waaye Yàlla xam ne ni bu ñu xaroon seen xol ya, ab mbañeel képp lañ fay fekk ci mag ñi. Wallahi bëgguñu mag ñi, te mag ñi diine bu set lañu jàngale. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul ghara wa inni ahmadu. Ñun ñëpp xam ne jàng nañ ci benn xadis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne chaque 100 ans yu nekk Yàlla dina yónnee ki nga xam ne dafay yeesal diine gi. Waaye alhamdulillah, bu ñu gisee Cheikhul Xadim ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul ghara wa inni ahmadu, kon est ce que kon duñ santaat Yàlla? Ñu gis ne Cheikhul Xadim dafa ñëw ngir yeesalaat, yeesal la wax, yeesal. Sosul de, waxul sos de, yeesal sunna gi nga xam ne moo nekkoon sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon da ngay gis ne li Yonent bi waxoon ci benn xadis ne al islaamu badaa gariban wa sa yaudu gariban kama badaa fa tuuba lil guraba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ci benn xadis ne lislaam bi muy door a tàmbale dafa tumurànke woon, waaye dana delluwaat te tumurànke googee mu nekkoon. Waaye ndax tolluñ ci jamono googee? Ankay, ci jamono jooju lañ toll, ndax ay nit la ñuy gis ñuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu tegu ci alxuraan ji sunna, ñu leen di tuddee ay nitu bidaa, ay nitu bidaa. Ay nit la ñuy gis ñuy tudd Yàlla, te lii alxuraan wax ci tudd Yàlla ci ay jumaa di dajaloo di sabbal Yàlla naan Allah Allah. Te sax na si benn xadis, xadis bu wér bu wér, Muslim sax solo na ko, Muslim mel ni mi solo na ko ak Buxaari yu mel noonu. Yawmal qiyaam du mës a jot mukk lu dul ne dafa am ñu nekk ci kaw suuf naan Allah Allah Allah. Wallahi, yawmal qiyaam fii ak ñoo ngi naan Allah Allah, Yàlla du fi jëlee mondom àdduna gi, Yàlla du ko fi jëlee. Te gis nañ ay nit yoo xam ne sag guddib aljuma ak yeneen ak yeneen dañ koy def si jumaay di yëkkati baatu borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla ne wa man azlamu mimman manaa masajid Allahi an yuzkara fiiha ismuhu. Yàlla ne na ana kan moo dàkk tooñ ki nga xam ne day tere ñuy tudd Yàlla ci kaw. Loolu dañuy gis ne ci benn kuréel lañ koy fekk, mooy waxaabiya yi. Moo tax sànq bi ma duggee ci panel bi gis bind bi, lan mooy wahabiya? Man dama ne wahabiya boo ko doon définir, définition bu gàtt, définition bu gàtt te leer, danga naan kasarabin bi qiatin yaxsabuhu zamaanu maa xatta iza jaahu lam yajidhu shay'a. Wahabiya dafa mel ni bu naaj bi tàngee, gis ngeen bu naaj bi tàngee, boo xoolee ci tali bi la ngay gis mu mel ni ndox te du ndox, te boo demee ba jege ko doo fa fekk dara. Man loolu laa joxe définition wahabis. Dafay wax ci làmmeñ, bu waxee ci làmmeñ bu ne Yàlla nee na, Yonent bi nee na, nga jàpp ne moo nekk ci dëgg. Waaye bis boo duggee ci wahabis ba fekk fa ku ñuy tuddee Muhammad ibn Abdul Wahab, ñu ne lan la woon? Ñu ne reykatu nit la woon. Nga dem xool ku ñuy tuddee Ibnu Taymiya, nga xool pas-pasam, muy wutal Yàlla siis ak jëmm ak nu muy toogee ak ni muy taxawee. Nga dem xool Ibnu Uthaymin, sifatul harwala bi. Nga dem xool imaamu Albani, mu ne la istimna yàqul koor, mballu, ngeen baal ma si wax ji, comme di kii sa awra bi noonu rek ba dara génn, ñu ne yàqul koor. Nga dem xoolaat imaamu Albani, loo wax? Mu ne cus, xam nu ñu ko waxee noonu rek, affaire boobu noonu rek dagan nag yu mel noonu. Waaw, yooyu moom naa ko bàyyee Ibra Fatim si def vidéo incha Allah. Keroog damaa réew a tas. Kon wahabis li muy affiché day am na ko gars yi di waxee affiché, xaw ma kabo gie bandi, xaw ma daal ni ko kalaama boobu di ko gars yi di waxee rek. Wahabis loolu la, wallahi alazim. Ndax ñun dañ sant Yàlla, ñu nekk ci tasawuf, billahi wallahi tallaahi, yéen a nekk si diine gu wér. Diine wala jaamu Yàlla mënta wér lu dul ne sa tasawuf dafa wér. Imaam Malik wax na ko, Sëñ Tuubaa way na ko si Masaaliku Jinaan: man tafaqaha wa man tasawaf wala yatafaqa faqad tafassaqa, wa man tasawaf wala yatafaqa faqad tafassaqa, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa. Nit ki bu fekkee ne yow loo peeg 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 xam-xamu sharia te xamoo tasawuf, wallahi boo jaamoo Yàlla sa jaamu Yàlla wérul. Jaamu Yàlla la koy wéral dëgg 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 mooy ilmu tasawuf. Moo tax mag ñi lii lañ fi bàyyoon. Mag ñu jaamu Yàlla bu set wicc lañ la ñu jàngal ñu ndaw ñi, wallahi alazim. Moo tax liggéey bi Khalil Rahman di def ak ñeneen ak ñeneen ak ñi nga xam ne sax même bu fekkee si ay panel la ñuy def, su mel ni genre Sekki, ay ñoom Rabia, ñoom Ami, ñoom ñëpp macha Allah, tal seen panel, nit ñi dafa ci xam-xam.
Si mission mag ñi ngeen nekk. Moo tax li Xalil def nii mission la de, mission la. Na nga xam ni mission la, Yàlla moo la ko teg. Ndax ñun nii ñëpp, ku si nekk xalifatullah fil ardi nga. Ku si nekk am na benn rôle bu la Yàlla jox. Yàlla moo wax si Alxuraan ci Suratul Baqara ne: wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaailun fil ardi xalifa, inni jaailun fil ardi xalifa. Ñun nii ñëpp ay xulafaaw lañ. Ku si nekk nag am na benn mission boo xam ne yow yaa ko war a dox. Ibra Faati la mooy mission am? Ak ndax ay kuréel nekkuñu fi woon di détourner ay nit, di gëmal nit ñi ne sufiyanke yi si bidaa lañ nekk, liñ nekk baaxul. Waaye mu jaddidu TikTok bi mu ñëwee ba yeesalaat mbir yi, TikTok bi mu ñëwee ba yeesalaat mbir yi, TikTok bi mu ñëwee ba yeesalaat mbir yi. Mbir yi commerçant yeeg ñëpp ñëw dugg si, ñëw ibiwaat téere yi ngir dajji pas-pasu wahabiya yi nga xam ne du pas-pas bu Yàlla gërëm. Mbir yi commerçant yeeg ñëpp ñëw dugg si, ñëw ibiwaat téere yi.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.